Cheikh bi, kii nee na soxnaam dafa bokk ci ñu ni tànn pour dafa leen formation ñu dem jàngale ji ci 5000 yooyu ñoo xam ne ñoom lañ war a defal formation bi. Mu ni nag moom Dakar la dëkk, te danoo ni ñooñu ñëpp xëy na ci région yi lañ leen di yóbbu. Mu ne léegi buñ ko yóbbee ci région ba, mu war a demal boppam, di tukkeel boppam, di dem ak di ñëw, te war faa luye encore néeg, di xëy di jàngale ji, donte arab lay jàngale. Nee na ndax loolu dina dagan ci jigéen wala déet?
Alhamdulillah. Waaw, bërëb yi day réew mi wala sooy boo ma ne réew yi sax, li fi dox ci wàllu jigéen ñi ci seeni tukkeeg seeni dem ak a dikk ak seeni affectation ak yenn roog yooya mooy rek libre, fu waay bëgg a dem dem, fu waay bëgg a toogit toog. Loola nag tasaaroo na ba àgg ci li waroom xam-xam yi di wax naan mimma taumu bihi l balwa, muy loo xam ne dafa tasaaroo ba nit ñi miin ko ba mel ne noona la. Waaye nag loola du soppi dara nag ci attey lislaam. Lislaam moom ab atte mooy jigéen bi tukki tukki boo xam ne mat na 24 heures, faaw mu ànd ak mahram. Su àndul ak moom, tukki boobee juuyoo na ak njàngale mi nga xam ne mooy njàngalem shariatul islam. Wallahu taala alam.